Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla génne. Di ñaanal ki nga xam te ne moom mooy Albarka Kayre, Yàlla na ko Yàlla génne mu rejoindre daat li nga xam te ne moom mooy njabootam. Di wax rek tey nag ñu ngi fi si Yoff, ñoo sees ki nga xam te ne moom mooy Caatu Géwal. Gëj ngeen koo gis nag, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, fu mu toll, carrière bi, Caatu Ngéwal luy problème am, ndax gis nañ tamit départ am, macha Allah, ni mu baaxee woon, te ju jékki-jékki-jékki affaire bi besewu. Caatu Ngéwal fi mu nekk war na koo dépassé. Lan mooy problème bi? Dañ koy bàyyi nag mu nuyu mbokki internet di koy suivre à travers Kewel Info. Di ci nuyu ki nga xam te ne moom mooy Baye Jiri Tarkinda bu Njaay Production, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sargal, moom suñu waay la, nekk nit koo xamante ni franchement day jàpp ci liggéey bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, du nuyu waay Italie yëpp, du nuyu nag maman bi ñu fi fekk, yaay Caatu Ngéwal, ah du nuyu nag ñi ñu fi fekk ñëpp. Dañ ko bàyyi mu nuyoo mbokki internet yi. Ñu ngi lay ziar.
Yee Fatma, ñu ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman, di sant Yàlla, di julli si yonente bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di gërëm waa Yoff bi yëpp, di nuyu kilifa diine yi muy waa njabootu ahlu bayti rasool, di leen jaajëfal bu baax si appel bi ñu jóge, di nuyu murid yi, tiijaan yi, xaadir yi, ñaseen yi, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Cheikh Fall ibnu maam Saliou Fall, di ñaan Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, di nuyu sama gaay ay liif Mar Mbay, Assane Baro, Alla Mbaay, xam nga Jabaay, maa ngi nuyu ñëpp, di bége bu baax a baax, di nuyu sama doomu nday Baye Jili Tarkinda, maa ngi koy nuyu bu baax, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow muy Caat, lan mooy problème mu Caatu Ngéwal? Gis nañ ñi nga débuté woon, macha Allah, bëri di daan nekk ci ay dynamique de victoire, ñu jékki-jékki nga baissé, lan mooy problème?
Waa gis nga, àdduna moom moo demee noonu rek. Ñun moom xëy na du ni lii la wala la quoi, ndax des fois àdduna nit ku nekk, waaw, jafe-jafe sa liggéey la lay dabe quoi. Te nag gëm nañ Yàlla bu baax, xam nga, di si sant ñi nga xamante ni ñoom la ñuy nekkal boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla, tey jii lu muy gën a metti daal ñu gën a taxaw, mais nag xëy na Yàlla noonu la ko namee, te ñu ngi toog di ko muñ, te xëy na gëm nañ ni àpp bi day jeex, incha Allah.
Nekk ci ñaata combat?
Waaw, man maa ngi si 15 combats, waaw.
Ñaata victoire?
10.
5 défaites.
Waaw.
Défaites yooyu da nga koo tegle 5?
Non, man teglewu ma defet, non. Te wax dëgg Yàlla, mbër mu maanaam cuune musuma daan, man ay mbër rek a ma daan.
Ñan ñoo la daan?
Man Ada Fass sama daan, Ada Fass, nun koy waxatee, Anaconda. Tama Anaconda, ku ne gis na ni mu demee sax, mais xëy na moom la arbitre bi jox ndam. Boy Diop ak Aliou Fat Fat ak kan ak Boy Dakar.
Mais macha Allah, yow ñi nga bëreel ba tey ñoom ñi ngi fii di bëreel.
Waaw, man ay mbër rek ñoo ma daan. Man xam nga maanaam dama bokkul si ñi nga xamante ne nag seen làmb dañ comme teggi ay yoon wala Man bi may bëre, maanaam dama bëre ak samay moroom te dañ doon bëre comme ñun suñu biir. Da ngay gis ñu bëre, kii bëre spécial, kii bëre septième wala huitième, mais buñ bëree pare ñoom ñaar ñooy bërewaat. Mais ngi comprendre? Te tamit ñu dëkk dëkk boo xamante ni maanaam donte ni xale yi bëgg nañ làmb, ñi fi nekk xale yi dañoo bëgg làmb trop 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 trop, mais danoo ñàkk maanaam ñoo am na ay autorité yoo xamante ni mën nañ def lépp. Te wax dëgg neex Yàlla, am nañ monsieur le maire mu ngi jàpp, mais ñun jóge Ablaye Diouf Sarr daal fii dafa am lu mu see si ñun mbër yëpp.
Ablaye Diouf Sarr daf leen.
Waaw, Ablaye Diouf Sarr daf nu manqué bu baax a baax a baax. Te tey jii nii am na ay kilifa yu fi nekk, seen jàppale daal si mbër yi des nan. Tey jii Yoff mbër boo fi gis muy bëre, moom ak ay gaawam ñooy jënd billet wala mu jël si propre responsabilité am jënd billet. Te dañu da Ablaye Diouf Sarr bi mu fi newoo dañ tàmmaloon suñuy supporter may billet.
Su la sa combat ak, kon li nga wax rek, sa combat ak Anaconda, combat boobu maa ngi dégg da ngay contesté, mais lan nga ma mën a wax ci combat?
Waaw, man ak Anaconda, xam nga jàll na jàll na, mu ngi si yoonam nag, mu ngi góorgóorlu. Waaw, combat boobu boo xoolee ma Anaconda dañoo xeex. Bin xeexee man damaa jël coup. Xam nga li ma bi ma jëlee coup, ma daw jël ko. Bi ma ko jëlee mu bal ma, dóor ma naax. Léegi bi ma dóoree naax, moment bi may wiite moom si la dóor quatre appuis. Bi mu dóoree quatre appuis, après man tamit mu dóor sama kanam. Mais boo gisee image yi da ngay xam ni moom dafa def quatre appuis ba pare, man mooy soog a daanu. Mais nag comme te noonu daal, noonu la ko Yàlla tudde woon jour boobu, moom Yàlla jox ko ndam. Après amul problème.
Moom combat boo xamante ni dafa am lu mu joué ci sa carrière. Combat bi ba tey boo ko seetaanaatee muy Diop 2 Mor Kanka, Diop 2 ak sa combat ak Diop 2, loolu lan nga ma ci mën a wax? Combat boobu bari woon na coow, combat boobu mën nañu wax ni sax dafa dugalaat ci làmb. Tey combat boobu nan nga ko dundee woon?
Waaw, man ak Diop 2, combat boobu moom wax dëgg Yàlla waaj nañ ko bu baax. Waa Yoff gunge ñu si bu baax, ñëpp taxawuñu. Mais nag xam nga mooy li ñuy wax rek, làmb moom des fois ak ni muy doxee am na yu si xew nag, mais tey jii nii làmb moo yooyu noonu yëpp ñoo ànd.
Ci am blessure.
Waa combat bi muy jigee si, maanaam man ku ne xam na Matar Ndiaye moom moo yor Diop 2. Jomm naa fen, jomm naa fenal Matar Ndiaye, jomm naa fenal Diop 2. Mais làmb jooj bi muy jigee si moom Diop 2 si jëmi boppam bi ñuy mujjee taxaw signature, am na wax bu mu wax, xam na ni man damaa blessé, moom xam na ni man damaa blessé, mais bu dul woon dara sax Diop war na ma mën a daan ndax dafa mën a bëre te champion la.
Mais làmb jooju noonu kon blessure nga ko.
Waa, blessure la.
Engouement combat boobu loolu nan nga ko doon dundee?
Engouement ba pare du ma la fen, barki Serigne Touba Mbacke, wallahi lazim, ma jóge si làmb jooju, man ak Aliou Fat Fat bëre naa ko, jël naa combat ba combat bi jeex, dew ma musculation benn fan ndax damaa feebar ne si traitement. Barki Seydina Muhammad, xam nga Tabaski jub sit am yu bari yu ma war, wallahi lazim, ñu proposé ma combat bi ma jël ko, mais barki Muhammad jël naa, dan ma doon maanaam hôpital dan ma doon tere yee kilo 10, wóor na Serigne Touba. Mais nag loolu lépp ak àdduna ñoo ànd. Àdduna maanaam des fois bu waree métti si yow rek yu bari day ñëw. Tey jii nii mënoon na demee noonu, ma dem bëre daan, su boobaa kenn du xam. Damay toog nganda ngandal dama feebaroon ñëw daan, dugg na fii génn fii. Tey jii samay adversaire ñoom tamit xamu bi ñuy ñëw lan lan ëndaale. Yaa ngi comprendre? Man tey jii damay xam li ma dal, mais tey jii boo xefee man ndax Diop maa ngi dégg moom nee na bi combat bi jege si am na benn ins boo xam ne dafa feebar feebar bu metti moom tamit ba naratul woon bëre. Yaa ngi comprendre? Kon nag noonu la ko Yàlla bëggee, mais tey jii daal ñun suñu làmb yu mujj gis nañ ne am nañ ay ndog-ndog, mais nag du loolu moo ñu ko xañ, xëy na Yàlla moo ñëw rek.
Mais def nga si jàngat.
Waaw, def naa si jàngat.
Est-ce que Caatu Ngéwél ba tey ñi mu daan àndal ñoom lay àndal, gars yi daw ñu ko, ak tamit boo toogee ñuy critiquer sa làmb naan Caat mooy yàq combat am, mooy yàq làmbam ci mauvaise fréquentation, dem ba lay giiñ ay affaire tux yàmb ak yooyu noonu, te en tant que mbër loolu tey boo ko déggee gars yi di la ko wax sa làmb, te ñu gis ni nga débuté woon, ñu la doon seetaan say combat yu baree bari, tey critique yooyu ngay dégg lu mu lay def?
Waa, critique yooyu noonu du ma def dara, ndax xam nga lan moo tax àdduna moo wax ñoo ànd. Tey jii nii te dafa am nit ñoo xamante ni Yàlla moo leen di binde nee nañu, yaa ngi comprendre? Te man Yàlla damaa binde, damaa am mafia, te gars yi mafia boobu noonu moo leen di déranger. Man ñi may nekkal, gis nga, yaa ngi gis sama kër nga toog, yaa ngi gis gars yi fii, maanaam muy làmb mu dul làmb nii lay mel. Tey jii nii dafa wéet, barki Seydina, trop dafa wéet trop trop. Tey jii man damaa génnoon, dafa am si benn projet bu ma nekk temps yii yëpp si laa nekk di tourner, bi may woo maa ngi si nekk si tourner yooyu noonu. Mais wallaahi lazim fii chaque jour nii lay mel. Man ñi fiy nekk maanaam man ak ñoom du ay làmb.
Mauvaise fréquentation yi.
Non, man est-ce que xam nga leen Fatma Dia, barki Mouhamad, maay mbër mi gën a gàtt tànk Sénégal. Fatma, man kenn mënu laa wax Caatu Ngéwél fii lay fréquenté, man fii rek.
Da ngay dégg ñu la koy
Non, dan may jiiñ, mais Fatma, man mus nga maa gis sax boîte, mus nga gis vidéo, nga gis Caatu Ngéwél ni si ay détails ñàkk fayda? Non, man fii mooy, wallaahi azim, làmb sax li may ñëw ba ñi ma bokkal ikiri, barki Seydina Muhammad, bu dul ma ñëw géej laaj leen kañ leen may dul ma gis. Man du ma dox si mbedd, man fii laay nekk. Man na maa xëy sama booyaa ngi ay fan ma tegle ko sama tànk du tegu si buntu kër gi. Barki Seydina Muhammad, su fekkee li may wax amul, Yàlla bu ma si wonnu baat. Wallaahi azim, ay fan dama koy tegle sama tànk bi du tegu si buntu kër gi. Te bi ma jógee samay combat yi mujj nii ak ba Jóob de, dama doon ne si ay feebar yoo xamante ni barki Seydina Muhammad, xam nga man waa man maanaam mooy li ma gëm, man lu mu metti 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 damay toog de sax sama dignité. Mais nag ñu ngi fi tey lañ gën a mën a ànd ak man tey. Man maanaam man day mel ni chaque jour day mel ni damaa jóge si ay ndam, damaa gëjoon génn fii dara, gëj naa am ma génn. Mais bërki démb sunu benn booy bu ñaaw da doon open press, mais man bi ma demee open press ba, maanaam man li ma gis nit ñi maanaam dundu ko ah man foogoon naa ni sax su ma ñëwee nit ñi duñ dundee ak man.
Ci naka?
Maanaam lu ma dépassé, ndax damaa ñëw mel ni benn star bu mag a mag a mag moo ñëw si open press bi. Non, comme maanaam comme mu ngi mel ni comme Balla Gaye bu débarqué benn open press wala Modou Lo bu débarqué benn open press. Wallaahi lazim, waaw, daf ma tuuse, ma xam ni man tey jii nii nit ñi xës nañ bu bëgg ma, maaye seen biir xol. Wallaahi non, Fatma, yow man du ma la nettali man maay kan. Man maanaam bi may bëre dama ñëw fekk ñu fi gën a të, ma rangale ñëpp daan leen.
Da ngaa mën a bëre.
Barki alxuraan. Mais nag des fois mooy li may wax rek, nit ku nekk si sa biir liggéey la waa dog-dog di dale. Waa dama xam nga lan laa jàpp. Waa non, mooy damaa jàpp ni Yàlla moo namm lii rek, bis bu ko waree teggi da koy teggi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ndax tey jii nii am na ñoo xamante ni man gënuma leen doon champion, ñoo ma gën a mettile, gënuma leen, ëpp ma leen luy topp sama ginnaaw. Man ñaari defet rek laa tegle, si ñaari defet laa toog. Donte ne xam nga lu tax muy metti mooy Caatu Ngéwél chaque jour dafa xam nga dafa am mbër yoo xamante ne ñoom maanaam mën na noo nekk si biir làmb di yëngal làmb, di am ay ndam, di def lu ne, mais dafa am ay biir mbër yoo xamante ne voilà, ba pare am mbër yoo xam ne làmb si boppam ñoom ñooy jariñoo làmb, mais am na mbër yoo xamante ne làmb si boppam moo leen soxla si seen signature, si seen safara, si seen ambiance, si seen yëngal. Man Fatma Dia, man combat bu may bëre, xam nga ni voilà, combat bu ma man bu ma ku ma maanaam ku ma jëlal combat sax da ngay pare sama signature ak yow, ndax da ngay xam ne am nga signature. Buñ ñëwee nun koy waxatee stade, damay yëngal ba mu neex. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te tey jii nii musoo gis may bëre pare ñu ni Caatu Ngéwél a cam. Ah ah, man sama combat yëpp sit bi si biir géew bi lay amee lu yéem.
Daanu sportif dëgg ngay.
Voilà, man damay ñëw. Voilà, man su ma ñëwee damay ñëw pour Voilà, man su ma ñëwee damay ñëw pour daan la wala nga daan ma.
Loolu mooy daan.
Voilà, waa man damay ñëw pour nga daan ma wala ma daan la, ndax xam nga lan moo tax loolu mooy dama bëgg bëre, man ragaluma sama bëre. Waa te ba pare ñi ma xam man xam na ni man dama mën a bëre.
Léegi ci wàllum état physique bi, da nga tawatoon, nangul nañ la ko te xam nañ da nga tawatoon, mais gis nañ Caatu Géwël léegi buy bëri état bi du indi état. Loolu tawat bi moom moo ko defoon wala?
Waaw, déggoo, xam nga man ma Aliou Fat Fat, déggoo ku pere combat ba mbër mu am combat ba combat bi taxaw ba keroog muy jeex, benn séance kese nga mën a entraîner, te din kese laa doon dem. Benn séance, barki Seydina Muhammad, benn séance kase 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 kase, combat bi yëpp benn séance laa ko entraîner ba mu jeex tak. Voilà, xam nga, mais instant boobu noonu man si boppam toog naa, toog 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 toog, xam ni man voilà, mënatuma toog, ndax tey jii nii xam nga rek kenn du wax lépp. Voilà, mënatuma toog, ma jël combat bi. Te bi ma ñëwee maanaam wanewu ma ñàkk fayda, ndax boo xoolee dama feebar, mais dañoo bëri, dañoo xeex, dañoo bëri xeex xeex bu metti, bëri bëri bu metti ba keroog Yàlla di ko may ndam.
Mais est-ce que ba tey yaa ngi dem entraînement ak écurie Yoff? Est-ce que ñu ngi lay gis?
Waa, ñu ngi may gis, ñu ngi may gis, wax dëgg neex Yàlla. Semaine bii nag moom dew ma, mais semaine yële, semaine bii nii, maanaam semaine bii waa appel bi ba pare ak nee naa dafa am si benn genre projet bu ma nekk nii moo tax dew ma, mais semaine yële maa ngi doon dem écurie ba, wax dëgg neex Yàlla, waaw.
Léegi beneen mooy sa combat ak Baba Jaxal, Ki dem jël nañ Baba Jaxal sortie bu mu def. Su ma juumul, loolu moo waral sax waxtaan bi, loolu ngeen woote, loolu moo tax kii waxtaan bi dafa am sortie bi dafa am loo ci déranger.
Waaw, man sortie bi, xam nga man maanaam xaaral ma leeralal la, man lii laa yor, téléphone simple fi ne WhatsApp sax yoruma ko, sama téléphone daa yàqu. Yaa ngi comprendre?
Naqaree jot.
Voilà, yaa ngi comprendre, simple bii laa yor, jël di ko def si sama puce, yaa ngi comprendre. Mais damaa jékki-jékki dégg ñu ne Baba Jaxal dafa def interview, te xam nga samay nit rek ñoo ko gis ne ma dafa def interview, mais ni mu waxee boo xoolee si gàtt gàttal da nga naan yow daa am loo ko def ndax ay affaire de korto.
Moom waxul ne yow yaa ko def, dane seen sa dane yéen ñaar seen combat.
Waaw, sama combat Caatu Ngéwél bi mu desee 2 jours lan ma sànni korto, ku ko war a sànni korto.
Mais est-ce que nekkul doxul ci mbedd ñu sànni ko ko wala?
Non, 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 Baba Jaxal mënul fere ko, non, non. Fatma.
Non, tudd la.
Fatma Dia, non, mais wax tudduma. Tudduma, mais am na wax boo xam ne boo koy wax da ngay leeral. Man génnuma pour attaquer Baba Jaxal. Xam nga ndax bëri nañ ba pare daan naa ko. Te combat mi mu bëre, Yàlla xam na ni man moom laa doon faral, bëgg mu am ndam. Barki Seydina Muhammad, man TikTok sax du ma si romb vidéo Baba Jaxal te du ma ko aimé, barki Seydina Muhammad. Mais am na loo xamante ni boo koy wax dafa jar leeral ndax Sénégal la. Moom xam nga nee nga moom tudduma, mais est-ce que après gis nga commentaire yi?
Non, man liiruma
commentaire. Voilà, commentaire yi, gisoo commentaire yi. Léegi nag commentaire yi ni mu demee noonu, wax nañ si ay façon wax yu nekk.
Comme yow lañ ko doon wax.
Ah, man lañ ko doon wax, waaw.
Ñu ne lan?
Commentaire yi mooy loolu li ñu doon wax. Dégguma si lu baree baree bari, mais dama ñëw dugg sama téléphone rakk laa jël dugg xool ndax gis naa ay Caatu Ngéwél lii, ay Caatu Ngéwél lële, ay Caatu Ngéwél lële. Man su ma amoon lu may def Baba Jaxal lu bon, ma def ko sama bopp. Si ñaari defet laa toog, yaa ngi comprendre. Te tey jii nii defet dafa metti, man xam naa liy defet. Man bu ma amee defet leneen la, barki Seydina Muhammad. Billaay wallaay taalaay, Fatma Dia, man bu ma amee defet damay toog ay years laa la wax, sama tànk bi du tegu si mbedd bi. Voilà, kon man du ma yéene lu bon Jaxal. Ñun ñaar Yàlla moo ñu boole woon ñuy bëre. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Mu daan mais boobu ama amoon sama loxo korte bu ñu ma saanoon si loxo. Ba combat desee 2 jours, sama loxo yi néewi même ba mu koy song, may song, ma koy mbot sax, loxo boobu noonu laa teg muy métti, ma teg épaule bi. Waaw, maa Caatu Ngéwél, mais nag jarul woon sax ma ciy wax loolu ndax moom Yàlla moom la ko jox ndam, mais su ma ciy wax day mel damay salte victoire am wala leneen.
Voilà, mais
Dégg nga, moom nee na dañ ko koo sànni, waxul ne yàqu soon.
Waaw, mais xam nga man maay adversaire am te tey jii nii gëm naa ne.
Mais mun na koo dalee feneen muy expliquer.
Mais 2 jours avant combat, yow lu la dal sa adversaire lañ koy teg. Nan waxante dëgg, làmb la. Làmb la, donte ni man na bañ a wax ak man, mais dama ne tey jii même bu fekkoon dafa dem bay wax kat, dafa war a wax ni si la ma dal waaye jógewul si kaawam, parce que xam nga sénégalais ku ne ak ni muy déggee, man na ni si la ma sànni korto taman tey jii des fois gars yi dañ may jiiñ mystique taman demee fa noonu.
Dañ la koy ji.
Waaw.
Bëreeg mbër ba pare.
Voilà.
Càkk li woo tax nga woote ne da ngay leeral, mais lamb ak loolu ñoo ànd.
Non, yow xam nga yow kenn du la wax si làmb. Yow da ngay gis mbër muy kuy bëreeg Caatu Ngéwél sax, koo jël ku ko jege lan la lay wax? Waa Caatu Ngéwél, mbër mi nuy bëreel dafa am lii, dafa am lële.
Yow da ngaa mystique de.
Waaye Fatma Dia, ko am mystique dina teg la ñaari defet.
Ah Mais loolu du dara, mën nga am càngat ak yooyu.
Non, non. Non, non, non.
Mais yaa ngi am ay combat, yaa ngi am ay proposition.
Non, maa ngi am ay combat, maa ngi am ay proposition, mais am na loo xamante ni daal nag na man nu ma la koy waxee mooy Jaxal daal tey jii moom champion la. Man ak moom bi ñuy bëree du dama ko man, Yàlla moom may ndam, mais wax ji dama bëgg maanaam pour mu gën a leer si bëtu nit ñi, ndax xam nga sénégalais yi des fois dañuy dégg benn dégg-dégg rek ne lii mooy aar bi te fekk ni demewul noonu. Comprendre nga? Man ak Jaxal bés moo ñu boole woon te billaahi du ma la fen, man ak Jaxal bokk na si combat yi ma gën a néew li ma ñaanlu, barki alxuraan. Bu fekkee yaa ngi image yi, xoolal bi ñuy bëre, takkuma dara, takkuma dara. Maanaam bokk na si combat yi ma gën a néew si ñaanlu, ndax combat boobu focaliser wu ma ko woon si ay affaire de ñaan ak yii ka, yaa ngi comprendre. Ba pare bi may jël combat bi am na leneen lu nekkoon sama xel lu dul ay ñaan. Voilà, man des fois damay jël combat, billaahi demee si ni combat bi man maa ko jël, man maa koy bëre, kii man ak moom dañuy bëre, dañuy reyante, dañuy jëflante, du ma si def lenn li.
Du ma si sax jël sama xaalis di ko si fere, ndax damay xam ni man mii kat combat bi ma jël du ay affaire de ñaan ak ay affaire de temps ak temps moo ma si may ndam. Man maay góorgóorlu ñëw am ndam. Mais nag moom tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal li des si carrière am, Yàlla waa defe tam yi doon sangat si moom ku waa Yàlla teggil ko lépp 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 lépp. Ndax tey jii ñun ñëpp ñoo bokk lu nii mébét, ñun ñëpp ku ci nekk loo bëgg pour dimbali sa famille, dimbali say mbokk, dimbali sa bopp, ñëpp loolu lañ bëgg, ah say xarit ak say am di jàmm. Tat moom moomu xam naa loolu la bëgg te àdduna ñoo koy topp. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex bu baax a baax, yëkkatiwaat ko, may ko ay combat, may ko ay ndam ba mu fàttali lépp, incha Allah.
Waaw, fi may jeexalee ak yow mooy lan moo tax instant bi pare nga pour bëre, wala nga jàpp ni adversaire yi ñuy proposé ñoom nga bëggul, wala lan moo tax pare?
Waaw, proposé nañ ma fi ay adversaire nag, proposé nañ ma fi ay adversaire, am adversaire yoo xamante ne arrangé wu ñu ma, comprendre nga. Mais am na ñoo xamante ne tey jii nii maanaam man ak ñoom làmb mu ñu boole rek dañuy bëre.
Comme ñan?
Maanaam comme ñi fi nekk, man instant yi toll nii, maanaam man dama dem ba Matar Ndiaye, dama ko woo ne ko Matar, mu ne ma ne ko ku bëreegul comme te fakk c'est que fan yële nag doon ma proposé lu bari, mais dama parewul woon ndax instant maa ngi tawatoon, non maa ngi tawatoon, maa ngi kaaw woon bu baax. Yow boo xoolee Fatma Dia, est-ce que xam nga ni 8 mois ngi waxuma si micro.
Pare yow nii sax meloo nii sax.
Waaw, déggoo du voilà, déggoo 8 mois. Barki alxuraan maa ngi door a téye micro. Gars yi oo nan ma ay dañ la bëgg jël, dañ la bëgg lii, mais billaay dama naan waaw parce que Waaw, maa ngi bi ma bëree Aliou Fat Fat ba léegi maa ngi door a génnaat.
talul talul.
Kon xam nga ni maanaam am na lu fi jaar, mais nag dañuy sant Yàlla. Man gëm naa ne instant bi ñu toll nii, incha Allah ren jii man daal lu ma mën a wax Fatma Dia, 2024 laa xamoon at, laa xamul woon atam lan la si man. Waaw, duggeewu ma si tawféex, génneewu ma si tawféex. 2024 daal benn bànneex laa si am, xanaa mooy takk jabar, mais xaw ma si beneen bànneex.
Comme que yaa ngi koy nettali rek, année bi Yàlla nekk sa année ci barke.
Waaw, amin amin, incha Allah, amin. Mais nag àdduna noonu la, des fois moom lay li naan da ngay waaw, comme des fois ni ngay xëy ñun la jour bii du sa jour, des fois noonu lay nekk at moo xamante ne du doon sa at. Mais nag biñ si génnee si lu nu Yàlla wanagul rek si sunuy business ak sunuy mbir, ñu ngi gis ni waa alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Lépp lépp lu dëgëroon Yàlla nooy nepp ci barke yonent bi. Léegi Caatu Ngéwél, fi may jeexalee ak yow mooy Caatu Yoff doom dàngo, combat bu noo gisee?
Waaw, avant loolu nag maa ngi sànni defi sunu waa dëkk bi, ndax tey ji Yoff ay mbër ñoo fi nekk, ay champion, ay ndaanaan, yaa ngi comprendre, ñoo xamante ni tey jii nii danoo bokk ci làmb, ay champion yoo xam ni dañoo def dara ci làmb. Mais Yoff dañuy sàggane champion ba mu découragé. Tey jii dubbun ku ne gis na allure bi mu amoon, mais tey jii daw bi mu daw, képp ku nekk mbër nekk Yoff wala képp ku jige mbër di nga ne dubbun moo yay def li mu def. Du si waa dëkk bi, du si booy yi, si autorité yi la. Tey jii imaginel Modja Fatma Dia, Fatma Dia Modja, maanaam su ma la doon wax dama la naan Modja mooy làmb. Ay wax laa lay wax nag, xel moo koy dégg. Modja su ma la doon wax dama la naan Modja mooy làmb, ndax Modja man gisuma mbër bu mën a bëre ni Modja. Ñi ñuy lim naan ay Balla Gaye, Modou Lo, 10 ans di moo leen dàq bëre. Non, ay wax laa lay wax, man du ma maanaam muy Modja muy keneen ak keneen, man xam nga ma, man ni may doxe, man du ma sangal kenn ay xaram. Mais nit ku nekk foo toog sa taraay bàmmeel ngay wax ah li nga xam si nit. Modja champion kaamil la. Sa xoolal Modja ñi mu boole daan si bu yàggul dara. Léegi pourquoi pas Modja mënul am combat? Promoteur yi tamit luy seen problème? Modja day mobiliser, day indi ay nit, day làmbam. Modja day am safara bu ñëwee di signature nag di nga gis benn yaaram, mais bu ñëwee ba stade da ngay gis mbër moo xam ne day bëgg, day yëngal, day ambiance, day def lépp. Bu bëre jotee day bëre. Modja mosoo ko gis mu niil, musul niil. Loolu mbër rek moo koy def. Xam nga gars yi des fois dañuy gis sax benn cuune bu ñëw maintenir boppam, maintenir boppam, match niil, ñu ni kii mooy mbër. Mooy Sénégal doon fi mbër dafa jafe, mais Modja na ñëpp xool Modja fi mu jaar. Modja champion la, yeneen mbër yi ay champion lan, ay doomu Yoof ay champion lan, ikiri Yoof ay ama bu Yoof, ikiri Yoof ay mbër ñoo fi am, ay sekk ndaanaan, ay mbër ñoo fi am, ay mbër géwél, ay bu ñaaw bi. Bu ñaaw bi day bëre dimanche, maa ngi koy ñaanal, xale la, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal aussi Libaas du Bun Junior, day bëre moom le 15, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Di ñaanal Caatu Yoof bu baax a baax a baax. Mooy li may wax, combat Caatu Yoof doomu dàngu, mooy doomu dàngu na waaj, mu waaj. Waaw, man gëj naa stade te damay ñëw. Waaw, non, damay teew te waa këram yi muy àndal kenn du leen wax.
Xam nga
Non, am na fu ñu jaar bu yàggul man ak ñoom. Seen biir, maanaam seen biir ay booyam, seen biir laa dugg. Waaw, ay Ronaldo, ay Youssou Ndour, ay beneen booy boobu nu mu tudd. Non, Gamou Gueye nit ku baax la, mooy borom ŋaam yu rëy yooyu te dijji marine. Non, xaw ma nu mu tudd, xaw ma Babacar Xuma, xaw ma. Ñëw naa seen biir, ñu doon def seen yëfi kanaara baye boobu. Bés baa ngeen ñëw gunge gam nun koy waxati doomu dàngu, ñu duma ko daan ko, incha Allah.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon ki nga xamante ni
di gërëm aussi sama grand yi bu baax a baax. Maa ngi gërëm Baye ak mu ndaw bu baax, xam nga, di gërëm Joba Fall, yaa ngi comprendre, di gërëm sama gars yi, di gërëmaat sama yaay bu baax, di gërëm ni ma la ko waxee woon, di gërëm Jabaay sunu sikkarkat bi, xam nga, di bëggee Maar Mbay, Assane Baro, xam nga, ak Khalifa, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, liif di bëggee gars yi si biir, ay Habib, ay Pape, ay Mam Balla, booy daal mbayaar yi, maa ngi bëgg képp kuy mbayaar, di bëggee sama jabar bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne nag gars yi nan xaar retour bi. Waaw, maa ngi gërëm sëriñ bi sax, neex faal sërif bi mu ngi nii di dugg, maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Baye Jili Tarkinda, Fatma Dia. Waaw, Fatma Dia, Baye Jili Tarkinda la, dama bëgg nga teel ma ko, sama nit la. Barki Seydina Non, sama nit la.
Jàppee du bàyyi.
Baye Jili Tarkinda bu ñëwee Sénégal ba keroog muy ñibbi amul fenn soxla. Bu xëyee gisuma, day mel ni ku feebar, fii lay jow toogaadu ba du ma am jàmm si lépp lu ma nekk. Baye Jili Tarkinda boo nee Caatu Ngéwél benn, moom dafa mën nitam. Ni muy dunde si man noonu lay dunde si Fallou Ndiaye, keneen ak keneen. Boo nee Caatu Ngéwél temps boo laa daan mu dal sa kaw, dafa mën a tooñ mais Wallaahi nit ku baax la.
rek la mën kii. Xol benn sikk la muy
xol bu rafet la yor. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ko ñaanal waaw Yàlla gën koo kàttanal, may ko wér. Sama nit la. Di bëggee aussi tamit Koña 2, di bëggee Momo Modou Faye, maa ngi koy bëggee bu baax, borom den, borom Lac Rose, di bëggee doomu ndeyam le jeune, xam nga, di bëggee ñëpp ñëpp. Maa ngi bëggee képp koo xamante ne da ngay bëggee Caatu Ngéwél, di wax ne nag gaay gëm nañ ni 2025 tamit dafa mel ni 2025 laay seet di sax nan xaar 2025 bi.
Merci beaucoup.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo. Ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan, drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg, drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM. Mbokk yi, loolu la ñu Jéy Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Jéy Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.